Wax leen dara, dem nekk ci yeneen. Te am na lu ñu war a mën a waxtaan ak ñoom. Malheureusement, réew la boo xam ne ni ma la ko waxee, ku jaamu fi. Nabou Dash ak waa ji ngeer laa gisoon, ñoom ñoo koy xëccoog, ñoom ñoo doon xëccoo ku jéggi.
Très bien, Serigne, ñàkkul ni yow it déglu nga ay kàddu Thierno Alassane Sall. Wax na sax ba natt nguur gi fi nga xam ni fa lañ toll, di wax ni seen jéego yiñ defagul ci première année bi dalul xel.
Waaw, xam nga moment bi régime bi ñëwee def 2 mois. Yaakaar naa fii la ñu fekk.
Oui.
Te xam nga, si on reste dans l'analyse politique, dama la waxoon ni ñi nga xam génnoon nañ ci moment boobu yépp di yuux ak di critiquer, seen xam-xam politique des na, war nañ dem jàngiwaat politique. Ni laa la ko waxee woon, parce que 2 mois, 3 mois nga commencé woon gis ñu bëree bëri génn di tirer, di tirer. Bougane génn fële, Thierno Bocoum génn fële. Man la ñii ñëpp ñi ñuy amal problème du ñuy yor nguur gi, mais sénégalais yi la ñuy amal problème, parce que sénégalais yi dañoo am conscience ci lu bëree. Conscience bi ñu am ci lu bëree bëree bëri mooy xam nañ ni à une année wala en un an nit mënu fi réaliser lenn. Loolu xam nañ ko. Léegi nag Thierno Alassane Sall, effectivement, xam nga dañu am des opposants, mais amuñu véritablement une opposition. Une opposition amu fa dans sa globalité, maanaam une opposition forte boo xamante ni dafay taxaw, parce que une opposition dafay am leader, te malheureusement l'opposition sénégalaise n'a pas de leader. Moo tax seen ay combat pour mu aboutir dafay jafe. Moom nag il est conscient de ça, hein. Xam na loolu parce que xam na ni aujourd'hui il y a un vide bu fi taxaw, te tubaab dafa ni pour devenir grand il faut attaquer au grand. Effectivement, même bu ñu amul matière, ñoom jàpp nañu tey matière politique bi mooy moo di Ousmane Sonko, parce que c'est lui le grand. Jàpp nañu tey ci moom lañ war a dóor pour doon dara, pour tekki dara ci espace politique bi. Loolu nag di nga leen ko nangul, parce que lu tax nga leen koy nangul? Parce que Ousmane Sonko mooy kiy joxe matière moom. Et on se rend compte ñun ñëpp que ni Ousmane Sonko bu yënguwul actualité du am. Maman, ñun ñëpp xam nañ loolu. Sonko bu yënguwul actualité du am. Moom sëxëtam sax, sëxëtam sax actualité la.
Bu noppee
Koo xam bu toogee ci seen sax wengalu nii comme ni may def, ñu def ko actualité dabaay jolli. Kon ko kooku nañ koy ñaanal muy wér, parce que bu yënguwul kenn du bind, kenn du waxtaan, réew mi day mel ni ci dëj la ne. Ak ko kay sawaay moo tax man la nag nangul leen leen ñiy dóor ci Sonko, parce que bu ñu dóorul ci Sonko, ci kan la ñuy dóor? Lan la ñuy dóor? Xam nga dama ni nekk dans l'opposition, il faut que ñu xam benn affaire: ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Réew mi dañ koy war a di waxtaane. Nekk dans l'opposition empêché wu la, terewu la nga gis ni am na un effort bu ñu def fii, nga apprécier ko te dem sa yoon. Mais quand tu entends Thierno Alassane Sall wax ni defuñu fi dara, mais loolu vraiment man mënuma ko jàppee comme wax joo xam wax ju dëgër la. Nee na ci mbay mi, ci tudd na domaine yëpp ne defuñu fi dara te yàggul dara.
Il a pratiquement touché tous les secteurs.
Non, te dama ne la yàggul dara, barki Dembo Ndiaye rek la ñu génnee enveloppe 130 milliards jagleel ko mbiru mbay mi ak yeneen ak yeneen. Loolu pour nga ni loolu am na, man pour man yàqalu la dara, dafay gën sa renforcer li nga xamante ni mooy sa crédibilité. Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga, ma jox la benn expérience. Gis nga le président Ablaye Wade, ni mu xeexee ba jot nguur, Macky Sall bu xeexee woon noonu du jot nguur. Macky Sall ni mu xeexee ba jot nguur, bu Sonko indi woon modèle boobu du jot nguur. Foofu li ma bëgg a wax mooy gis nga nit da ngay bâtir sa propre idéologie, sa propre philosophie. Gis Sonko ñëw na, am na lu mu prôné, indi benn discours souverainiste bu nit ñi gis seen bopp, dem retrouver wu ci dynamique am, nit ñi topp ko ci loolu. Bul jéem a aw si yoon boobu, jéemal créer yow sa propre idéologie, sa propre idéologie loo am jël. Mais ñoom ñëpp jàpp nañu ni Sonko politique woon ba accéder au pouvoir, yoon woowu buñ ci jaaree daañu accéder au pouvoir. Mais dañuy nax seen bopp, dañuy nax seen bopp.
Alors tey diggante opposition bi ak ñi nekk au pouvoir, ndax jàpp nga ni Alioune Tine dialogue bi nga xamante ni moom la bëgg a installé am na fi yoon?
Dialogue moom président Macky Sall la de, président Diomaye ak président Macky Sall. Loolu moom bu ko Diomaye defee, Sénégal yi génn ci moom. Man maa la ko wax tey. Diomaye Non, Diomaye lu muy dialogue ak Macky Sall?
Amu fi yoon.
Li fi xew yëpp te pour man Diomaye tontu na mbir mi. Tontu na ko avant lii di ñëw. Bi muy jàkkaarloo presse bi, waxu leen ni li muy def ci suuf yëpp yëg naa ko. Waaw, kooku pexe yi mi ngi def, pexe yu jubut yi muy def ci suuf maa ngi koy yëg. Kooku nan lay wëlbatikoo di dialogue ak kooku? Yow li Sénégal di traversé économiquement parlant yëpp, bouleversement économique yi am yëpp, Tey li ko sabab yépp l'ancien régime la. Nga ni kooku nañu toog waxtaan ak moom pour redresser ce pays là. Non, nañ waxante dëgg, dialogue boobu moom amu fi yoon. Macky bi mu ñu fi dem, daf ñu fi bàyyil situation économique bu catastrophique, parce que dafa ni le déficit budgétaire fii la toll alors que dépassé na ko. Ñëw lii la sa taux d'endettement mi ngi fii alors que dépassé na ko. Tu as vu, ñëw ñu ne ñu rapport Cour des comptes ñëw ni am na bor boo xam ne dañ koo nëbb Sénégalais yi contrairement à la loi. Loolu yépp am fi jur njeexital li mu jur. Mais dialogue boobu ban sens la?
Est-ce que Macky lui-même serait d'accord?
Ba mais dama ne loolu xel sax waru ko xalaat. Xel sax warul xalaat loolu. Macky kay sawaay, dama ne la ñu njortees ni kat def na ko ci réew mi te ñu mën ko ci interpeller lu bare. Nañu dem ak moom ci reddition des comptes conformément à la loi, parce que levier yi ñu ko mën a permettre tey ñu ngi wax naan ay ancien premier ministre dinañ leen topp. Dama ne haute cour de justice bi taxaw na, commission des magistrats taxaw na, levier yépp taxaw na. Si Macky Sall véritablement bu fekkee ne dañ koo tudd, dafa am loo xam ne njortees nañu ne responsabilité am dañ koo war a situer, nañu enclencher le plus rapidement, d'autant plus que Guy Marius Sagna dugal na mise en accusation bi à l'Assemblée nationale. Man daal dëgg yàlla maman, loolu moom man mii la sama ultime conviction. Gisuma ni débat boobu am na njëriñ. Te Alioune Tine, il faut le recadrer quand même. Si texam boobu gis naa ne daf ci wax ni ñii mu doon défendre démb, musu leen défendre. Man pour man li mu doon défendre mooy dëgg. Défendre woon Sonko, défendre woon Diomaye, dëgg laa jàpp ni moom la doon défendre. Loolu laa gëm. Qu'il arrête aussi de nous théoriser ay crise politique. Crise politique bu ñu ko ñaan yàlla xajul fii. Il n'y a pas de crise politique ni crise institutionnelle. Loolu xajul fii ci réew mi. Réew mi du institution yaa ngi gis mi ngi dox, doxul. Pouvoir yaa ngi dox, exécutif baa ngi dox nice, judiciaire baa ngi dox nice, législatif baa ngi dox nice.
Vraiment.
Wala jàpp benn nit, un chroniqueur buy insulter tous les jours, ñëpp di ko dégg, wala loolu mooy crise politique? Bu dee loolu mooy crise politique kat, ma xam ne nag vraiment nag crise politique am na fi. Jàpp saaga kat mooy crise politique am na. Waaye dañu waxante dëgg, waaye nag fii kenn ne gisu fi benn crise politique bu fi am. Li fi am kay mooy rapport Covid 19 bi wàcc na, am na ñu tudd, demandé nañ des informations judiciaires, ñu ngi ci processus boobu. Leneen li nag ma daaneel su tuuti, xam nga société civile sénégalaise fii laa toogoon wax lu kër na kër kii ki ñu doon def fële.
After Ndogu.
After Ndogu ba mu njaay si sa toogee. Waxoon naa ko.
Bu jaay kay keroog moo ko dara gars yi.
Waxoon naa ko. Nee naa ko lamentablement vous avez échoué, da ngeen échoué, yéen la société civile. Parce que da ngeen di gis ay nit toog ci télé di saaga, di wax wax judul yoon, du ngeen ci wax dara, du ngeen jouer pleinement seen rôle, bàyyi bañ jàpp ko ngeen bind seen communiqué yu bëri yooyu naan liberté d'expression, liberté d'expression, liberté d'expression. Te liñ ko jàppee yéen ñi kenn sañu ko see wax. Wala kuñ ko ci waxoon nga mer. Keroog yow bi nga ne bi moom bi mu toogee di tontu loolu, dañu moom dafa mer parce que dafa ni moom chaque jour dañ koy saaga. Saaga yi nangam nangam nangam, waa léegi yow yaa ngi jot ay saaga ba mu tax nga mer.
Kan moo koy saaga?
Ba nga tax nga mer. Léegi yaa ngi jot ay saaga ba nga tax nga mer. Léegi ki toog di saaga waajur jàmbur nag. Mais il faut qu'on soit cohérent et objectif. Dafa am loo xamante ni c'est la mission fondamentale vraiment d'une société civile, mooy bu ñu gisee ay dérives ci ay plateau ñu alerter. Foofu xaw naa fa nam naw kii tuuti Mame Matar Gueye bu Jamra. Mais Mame Matar bu constaté yenn affaires yi, mais day jug taxaw, day interpeller le concerné ou bien la concernée, ne la nangam ak nangam ak nangam. Mais da ngay bàyyi nit muy toog ci plateau ne naan su ma suñ ma fayee xaalis, ma ku ma fay ma saagal ko diw wala nangam ak nangam nangam ak nangam. Ngeen di xool loolu ba yoon am si yoon, ngeen bëgg a taxaw, bëgg a amerder nit ñi comme ça. Est-ce que noonu lañ war a bàyyi réew mi? Il faut que ce pays là soit redressé. Xoolal ak lu mu leen jaral. Man maman, fii laa leen ko waxee woon, fii laa toogoon wax la ko nii ngay dégg. Ma ni la gars yi, même bu ñu fi am benn mandat, benn bu ñu fiy def 100 mandat te teguñu réew mi ci yoon. Def fi mandat te def fi benn te teg réew mi ci yoon moo ma gënal 10 000 yoon. Parce que réew mi ni mu meloon kenn du ko seetaan loolu. Te loolu Ousmane Sonko conforté na ma, ndax assemblée bi la ko waxee. Nekkuñu ci ay affaire mandat, même bu dee benn mandat réew mi dinañ ko teg ci yoon. Parce que nekkuñu fii ci ay calcul politico-politicien. Voilà.
Très bien. Junior, d'une manière générale ci sortie wu Thierno Alassane Sall, l'honorable.
Ah, mooy li Serigne di wax rek, xam nga ñoom dañoo def benn erreur mooy.